Si Malick, ñu ngi lay ziar. Dañoo déggoon nga wax ni jumaay Seydi Hadji Malick bi du ko mu neex rek nga def ci sa alal. Loolu àddina bépp di ko waxtaane, sëriñ bi. Waaw, yaa ko waxoon de, sëriñ bi.
Waaw, loolu moom maa ko waxoon moom.
Nga ne du ko mu neex sa alal dugg ci.
Déedéet.
Seydi Hadji Malick mooy tànn ñi ci def seen alal.
Exactement. Moo tax ku ci dugg rek da nga cee war a def. Moo tax jumaa ji caaxaan du ko defar, baatin moo koy def, waaw.
Sànq niñ la déggee nga wax dafa mel ni na sa papa daan wax naan gàmm gi dina ala dawme sa baay bu tedd ba.
Xam nga dina mudaari'u la. Dina mudaari'u la, mooy mustaqbal. Dafa ala daawme nag, kooku xaaliyan la. Ci grammaire, ci arab, futur ngay wax. Waxuma futur de, dafa ala daawme.
Mooy maanaam day rupp puuj.
Yàgg na.
Allahu akbar.
Boobu moom waxu géwël la, waaye bii moom waxu kii la.
Sëriñ bi, yàlla nga fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Ñu lay ñaanal nga gudd fan lool ci
leen di ziar. Yal na Yàlla mottali yëpp. Yàlla taxaw leen bu baax a baax.
Waaw, mais El Hadj,
Billaahi, vidéo bu ma def ak yow àddina lay wër.
Yow wa fi mu toll wax nga ak kilifa yi ba noppi, te ñun xam nga gàmm gi dëgg la, woote Seydil Hadji Malick la. Te Seydil Hadji Malick nag ba muy woote boppam taxul woon muy woote, waaye ngir Yàlla ak dundal ki nga xam ni gannaaw Yàlla amuloon ku dul moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc mu nekk mbir moo xam ni ni ko kilifa yi waxee léegi, xalifa bi dafay ñaan nit ñi ngir ñu ñëw xam aussi sundee ñëw barab bi ñuy fekk si lan la. Defe naa Hamid wax na ko léegi, kuy dem di aji Makka séentu luwoo fa confort ak facilité. Kon tey ku ñëw Tiwaawan it dina nu jéem ñun ñi fi nekk lu nu mën ci dalal ko gan ñi. Waaye it ku gis naka su dul noonu rek nga jéggale, xam ni situation bi moo ko laaj.
Li nit ñi di daj Màkk moo gën a metti li.
Moo gën a metti foofu. Et puis rax ci dolli nag, Maodo ba mu koy sos gënoon na metti nii boobu commodité yi am yëpp amul woon. Ba tax na day suñu demee ba li may wax ni soo duggee oto jógee Dakar wala nga jógee Kaolack wala Saint-Louis, même pas une heure de temps nga yegg si Tivaouane. Te mag ñi daan war fas di dugg mbaam di dox ay bisi bis pour yegg si, parce que jaraloon na leen ko. Kon ñun suñu yeggee ci dëggu oto une heure de temps nga yegg si, loolu sant Yàlla la. Donc suñu ñëwee ñu privilégié sunu jaamu Yàlla, xam ni loolu lañ fiy wut si ngir Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko, waaye wut si wun fi leneen. Donc ba tax na appel boobu ni ko sëriñ bi waxee léegi, jëmale ko ci njaboot gi, xalifa bi ñaan ko, dañ koy renouveler, di ñaan nit ñi ñu ñëw ci jàmm ak salaam, fekk ñu ci jàmm ak salaam, te lépp lu ñu fi jaamu Yàlla nangul ñu ko. Ndax guddi Seydina Muhammad, ah dama ni Seydil Hadji Malick day waxuma la Sénégal waaye adduna mënuñu koo fay. Waaw, ndax yenn saa yi nga gis ñuy diingat sax naan gàmmu bidaa la. Ma ne leen waaw, waaye bidaa bu rafet ku nekk mën nga ko dégg. Te ma ne leen su doon luy bidaa kenn du ko def. Ma ne leen kon sunu tubay yi nan ko summi, ndax ñoom xamuñu woon tubay, dañ daan taraxlaayu. Waaw, waaye nag tubay bidaa bu rafet la. Kon it gàmmu bidaa bu rafet la. Kon fa tabarakallahu dañuy ñaan moom Yàlla.
Dañoo gis ni sëriñ si bu ñu waxtaanee ci mbooloo ba pare dañoo wax ne bu ñu duggee ci biir néeg yi, orientation yaa koy def ci biir néeg yi lu kenn fekkewu.
Dëgg la, dëgg la, parce que tamit am na loo xam ni ña ngay nekkal yow yaa leen di mën a orienté ñu xam barab bi ñuy fekk si ban barab la. Parce que gis nga Tivaouane du n'importe quel barab. Dafa am lu fi Yàlla def, dëkku leer la. Ndax soo gisee mag ñi fi tëdd ak it seen njaboot yi, nga xam ni am na lu fi Yàlla baaxee. Kon ku fi ñëw rek war nga xam ni am na leer boo fi bëgg a tibb si. Te loola nag leer ku ko bëgg dafa am nooy doxalee. Kon dañuy ñaan nit ñi rek ñu gën a ànd ak seen sago, gën a dal, gën a sell suñ dee ñëw. Dégg naa sànq, def naa sëñ Moustapha di ko wax, di ñaan njaboot gi fu nu toll na ni ànd ak laab. Waaw, xam ni jaamu Yàlla bi mën na la fekk fu nekk ci situation bu nekk. Te nag soo dee ànd ak moom fu mu la fekk rek, macha Allah, di nga mën a jóg def la nga war a def. Ah, li ci des nag di ñaan Yàlla may ñu ñu teewe koy ati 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 ati. Yéen it Yàlla yàggal seen taxawaay, parce que tey su gàmmu gi mënee yaatu ba tollu fii, gannaaw Yàlla liggéey bi ngeen ciy def la, di ko tasaare ci àdduna, ñëpp di ko xam, di ko gis. Ndax tey ña nekk ci Europe jot siw fii Tivaouane, lii ngay def ñoom ña ngi koy suivre en direct. Donc fa tabarakallahu yéen ñu ngi leen di sant, di ñaanal kilifa yi, ñaanal xalifa bi, Yàlla yàggal ko fi, mëbëtam bii mu am, liggéeyam bi Yàlla jàppale ko ci, defal ko ci ndam ba la mu ci yéene ay magam yéene woon ko ci ak i baayam, Yàlla mottali ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax it xolu taalibe yi ñëpp mooy jumaa ji yegg.
Man nag toujours yenn saa yi ma dajeeg nit Dakar, mu ni ma: "Ah, jumaa ji kañ lay yegg?" Ma ni ko: "Mais jumaa ji yegg na, dañ koy rafetal." Rafetal rek ci des, waaye ma ni ko ba ko Maodo defaree rek la yegg. La yegg, dañ koy rafetal rek. Kon nag macha Allah, yal na Yàlla mottali lépp. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu moo doon point de presse bi nga xamante ni moom lañ doon def fii ci kër Seydil Hadji Malick Sy, te Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yabaloon fi ñi nga xamante ni mooy Serigne Habib Sy Ibnu Serigne Mouhamadou Mansour borom daara ji, ak Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Yabal fi tamit Serigne Abdou Hamid Ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine. Waaye ki ma doon waxal léegi nag mooy Serigne Pape Cissé mu soxna Umul Xayri Sy mu Serigne Babacar Sy mu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk, loolu lañ leen indiloon tey fi nga xamante ni mooy point de presse bi. Incha Allahu rabbi ñu jëm ci gàmmu, ñu ngi ñaan Yàlla na ñëpp ñëw ak jàmm ci barke yonente bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen.